Dikkati naa moo bette kay. Laas yéene kaay ne ana ñëwoon du ko def. Moom président Diomaye Faye day ñaabar ñaabari na daal di dem ziyaari Touba ak Tiwaawan. Moo bette kay moom Diomaye. Yéene kaay bi naan man ñen woon du ko def, bam ko defee ñoom ci boppam nan la ñu def. Direct News naan la Touba moom Diomaye day delloo na ko Touba daar daar. L'info yéene kaay naan kon ci taalibe moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demee ca Touba. Sorteem bu njëkk moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jébbal Touba. Turbine yéene kaay naan kon Touba ak Tiwaawan kay moom chef de l'état daal di dem ci dëkkuk diine yi, dem feddali ak njébbalam ca Touba, waaye tam dem ziyaari zawiya Sidi Hadji Malick ca Tiwaawan, yëkkati ay engagement moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy yëkkatil Serigne Mountakha borom reeju neex ji. L'évidence yéene kaay naan kon kaay bul dem laataa jébbalante ay cadeau. Ñaari El Bachir tase nañ ci mbégte, waaye tam ñaari El Bachir jébbalante nañ cadeau ci mbégte. Turbine yéene kaay naan kon moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na leen jafe-jafe yi ndox ci diiwaanu Touba day des na ko saafara. Ma ngi leen xool ci gët naan leen lépp lu ma njiitum réew jiitoo ca Touba matalew ko ca Touba, man day bas fëgg naa sama dënn ne naa ko matale ci Touba. Moom Serigne Mountakha mu tedd mi xalif général des mourides naan kon liggéey yemale joyanti Sénégal, waaye tam ànd ak yërmande ci sax askan. Le Quotidien naan kon dem na aji fekki sunu mag ñu baax ña ca diggante Touba ak Tiwaawan, diggante ndox mu doy te sell, waaye tam assainissement ca Touba moom président dina ci dugal loxoom. Moom xalif bi li mu baaxoo ree ko xelal ko, waaye tam jox ko yóbbal. Serigne Babacar Sy Mansour ni ki noonu ñaanal ko xelal ko, waaye it jox ko yóbbal. Bés bi le jour naan kon na mu dalee la wisit ba dalee, amul xumbaay amul mumbaay, waaye génnam gu njëkk day jébbal na ko Tiwaawoon ak Touba. Serigne Mountakha teeroo ko ni buur daal di koy teral. Serigne Babacar Sy Mansour daal di koy dalalit ca Tiwaawoon. Réew mi ko di jiyee naan kon moo taxit moom président Bass kontaan na ba teex teex may ree moom it naan leen naa def sama kéemtalaay kàttan ba mbënd moom daal di jeex ca Touba. 24 heures yéen kaay naan kon ay engagement de la jël moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël ko nag ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké mu baax mi ne jafe-jafey Touba diggante mbënd ak ndox mu doyul, waaye tam assainissement dees na ko réglé daar daar. Sud Quotidien naan kon la président Abdoulaye Wade deful woon, président Macky Sall defu ko woon, moom président Diomaye def na ko ci réew mi. Yéen kaay bi mel ni ku naan bas lakk na dëkk bi xanaa neex. Sorteem wu njëkk daal dina koy jagleel kilifa diine yi fii ci réewum Sénégal. Laas naan sama wax ja rek moo bette kay moom Diomaye. L'Observateur naan kon waxtu woow day ña ngi leen di xaar ci liggéey gouvernement goo xam ne limite daal dinañ koy wàññi ba 25, daal di jël ay ministère boole. Loolee nag mën a andi ay jafe-jafe liggéey à tout moment. Source a naan kon waxtu woowu day Sonko fa mu nekkoon jógu ca ña nga xam ne ñoo àndoon ak démb président Macky Sall di ko tagg ba maar day taali. Barki démb boo Njaay Ousmane Sonko dem ca building administratif, gaaye di ko talal loxoo ko reetaan bëgg tafu ci moom ak jël photo Sonko naan leen du fi jéggal leen ma ko kay la leen daal di wax. Laas yéen kaay naan kon nani gees waa Patisen, ñoom liggéeykat ak ñang cak sitting ca kanamu direction générale ba lañ koy amale. Turbine yéen kaay naan kon nan gees it liggéeykatu Panapresse, moom Panapresse ci boppam fi mu ne mooy sukuraat. Liggéeykat ca lancé ab SOS boo xam ne ña ngi ko jëmale ca nguur gi ngir mu jàppale leen daar daar balaa làmbaay di gën ñaaw. Bés bi le jour naan kon la ngeen war a saafara it bokk na ci li Sall ngaari def laataa muy dem, mooy loo xam ni jege na 1000 ci ay ancien ministre ak ñeneen, mu jébbal leen nag ay passeport diplomatique def ko ci décret. Loolee nag ab joyanti président Diomaye lan cay xaar daar daar te du yàgg. Libération yéene kaay naan kon laataa mu fiy jóge kay moom Sall dafa daal di jaxase carte gi fa yàllaaxu. Turbine yéene kaay naan kon waxtu woowu moom APR ma nga nekk ci guddi goo xam ni bët setagul, nekk ci coma goo xam ni yeewu gi day boo moytuwul du yomb. Yéene kaay bi naan ma ñoom responsable yi ña ngay teesante seen biir, instance su parti bi daal di nekk ci coma. Ña nga xam ni barki Dembo Njaay ñoo doon défendre bilan président Macky Sall, tey jii ñu ne tekk kenn déggu leen. Ñu bari ci ñoom nag daal di ragal daar daar ñu dàqee leen seeni poste wala it justice daal di def ab liggéeyam ci ñoom. Ba tax na nag fi mu ne kenn ñemewul défendre président Macky Sall, ñu koy joree xeer fu ne moom président Macky Sall ay gaayam noppi. Le Point Actu naan maan waaye nag la gën a faagaagal APR bokk na ci coow li nga xam ne nar naa juddu diggante ak premier ministre am Amadou Ba ak moom. Guerre bi daal di tàmbali, ña nga xam ni ñoo faral Amadou Ba di jor ay xeer Sall ngaari lam tooro Bourguédé. Deuxième tour ba nag daal di am ci diggante président Macky Sall ak Amadou Ba. Waxtu woo Direct News naan maan libéraux yi day ña ngay andi ay leeral, xam leen ni amul genn poste boo xam ne séq nañ ko waxtaan ak président Bassirou Diomaye. Seenu bëgg-bëgg moo doon Amadou Ba ñàkk ci jëf yi nga xam ne jëf na ko, def kéemtalaay kàttan ba ñoom ñu ñàkk ci élection yi, waaye seenu bëgg-bëgg mës ta nekk ay poste wala yeneen. Man tey laa lay dikkaatal ci coowal 2AS bi ak AIBD, ndax am na cabinet bu nekk ca France boo xam ne def na ci njàngat, xam le ni 19 milliards ci la transaction daal di tënku, téeméer boo jël 76 ñu daal di koy jaay, ñëwaat ci téeméer boo jël 60 ci matériel boo xam ni dépassé na âge am, ci njëndum équipement.
Boo xam ne jaarul yoon ci Air Sénégal, 100 boo jël 25 ci paar yoo xam ne jébbal na ko AIBD. Yéene kaay bi naan man fii la mbir yi toll, te naan man contrat boo xam ne mooy tax ndoxu géej gi ñu daal di dindi xorom si, askan wi mën koo jëfandikoo. Contrat kan ca xaatimi teey na xel na ci nguur gi yees gi wax daar daar, ndax nag am na ci noo di ak loo xam ne buñ ko ci waxul day làmbaay mën na ñaaw à tout moment. Le Témoin naan man bul dem, jeexalal ak man ma xamal la ni at ci ginnaaw moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne tey mooy njiitum réew mi, Division des investigations criminelles ma ngi ko jàppe woon ca buntu bureau. Yéene kaay bi di peeko La Nuit du destin ma nga naan aljuma 14 ci weeru avril 2023, moom numéro 2 bu Pastef ña ngi ko jàppee nag ci buntu locaux yu Direction générale bu impôt domaine bu Ndakaaru, daal di ni koy sarax, daal di yóbbu ca kaso ba. Gannaaw bi 14 ci weeru avril ma ngi ko fekk ca palais bee mu doon président de la République. Yéene kaay bi naan maan ak loo mënti dégg, moom Borom bi subhaanahu wa taala kese moo am doole ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.